Ayca, ñu dem ci xalaas gi.
Balaa nga ñu dem.
Waaw.
Kals dafa réeral ay pièces am. Kals, animateur bu mag bi.
Waaw.
Dafa fàtte démb ci taxi. Nee na démb ci taxi: "J'ai perdu mon portefeuille dans un taxi en quittant la ville pour me rendre chez moi au rond-point Yoff." Nee na ca permis ba, ca kalpe ba, amoon na ca permis de conduire am, ñaari carte bancaire am ma nga ca woon, pièce d'identité nationale ma nga ca woon, kopparam ma nga ca woon. Képp ku for kalpe bu am yooyu ci turu Mayete Ndaw.
Mayaate Ndaw.
Mayaate Ndaw, nga indi ko fii ci RFM, ndax animateur bu mag bi moom moo réeral ay pièces am, te permis am dafa ma nga ca ak carte d'identité am ak carte bancaire yi.
Non, da nga ne ñaari carte bancaire.
Waaw, xam nga carte bancaire.
Ñaari carte bancaire.
Kals mi yor na de.
Yàlla nga koy dimbali.
Voix off yi rek day fay.
Voix off yi day fay.
Waaye déet, waaye déet, génn leen ci voix off yi. Génn leen ci voix off.
Ku sa pare, ku sa pare mu limal la.
Non, génn leen ci voix off yi. Voix off yi léegi ci promotion lañ toll.
Voix off yi rek.
Man marché bi tasaaroo na fi mu nekk.
Déedéet, déedéet, marché bi kay yéen ñett ko séddoo fu mu toll nii. Yàlla yàlla jëf yàlla.
Njaay, boo yendoo à la rajo.
Waaw.
La Boubacar Diallo ngay dégg, Njaay Kals.
Yee.
Kon daal mun na
der ba noppi sa morom ñëw, ah, ñii am nañ xaalis
ku for carte bi daal na nga ko indil fii moom parce que.
Wuy ma.
Réer moom.
Wuy ma.
Moom du réer.
Affaire boxe yooyu di am fële noonu.
Waaw.
Du man, du bubs, du Kals de.
Waaw, foofu.
Da nga ñam dara rek.
Waaw, foofu.
Da nga ñam dara rek.
Mos la rek, mos la rek.
Léeg-léeg ma dégg ñu ñam ci génération foot.
Yaa ngi dégg.
Ah, yëf yi ñam la rek.
Non, Non, génération foot.
Jaañ. Jaañ ñamal ta tàqam tiku keneen ñam.
Non, génération foot moom, sama collaboration ak ñoom.
Waaw.
C'est vraiment amul koppar. C'est une collaboration normale. Je bosse avec eux gratuitement.
Waaw, kon nañu yem génération foot, kon bul dugg ci affaire asiko yi. Nañ dem ci
Non, asiko yi moom xalaat ci rek moom.
Nañ dem ci classe gi, nañ dem ci classe gi njëkk.
Nan dem.
Xalaas bi njëkk mooy Waaw kay, mooy bi ñu fi doon waxtaanee.
Fi la yemoon dem. Mooy dëgg.
Di benn père de famille boo xam ne dafa am lu ko metti, mu ñëw di ko jooy ci xalaas. Ma fàttali ko, moom nee na dafa am doomam bu jigéen bu am 16 ans.
16 at.
Juróom benn. Boo xam ne dafa am benn waay bu yegg ci kawam, maanaam violé ko. Nee na nag bi mu ko defee, moom jàpp na waa ji ba nangu pantalon bi mu soloon, nangu portable am. Fi mu jaar yépp ba ni dossier bi teeree tribunal dina ko leeral. Par contre nag, bi ñuy enquête xale bu jigéen bi di ko laaj ndax moom kese la, dana déedéet, du moom. Am na yeneen juróom benn, donc ils sont nombre de sept au total. Yi dossier bi di yéeg, jóge gendarmerie, xaw ma police fa mu njëkkee, dem ba teeree tribunal. Ñu convoqué leen. Nee na mu toog benn moment déggaatu ci dara, woowuñu ko. Mu dem di laaj, ñu ne ko non, ñoo ñu convoqué nañ leen, mais ñoo leen bàyyi parce que dañ leen wax ne buñ leen soxlaa dinañ leen woolu. Nee na boobaak léegi def na près de 9 mois, 9 weer. Mi ngi xëy di jàkkaarloog ñi def loolu doom ji, yoon waxu ci. Te mi ngi naqaru xol.
Ñoo bokk fi ñu dëkk.
Ñoo bokk fi ñu dëkk. Léegi nag nee na bu fekkente ne lijjanti wuñu kaa boobu, justice def ci li war. Bu ñuy daan xale yi ñu daan leen, bu ñu leen daanul ñu xam ne lii la yoon dogal. Moom dina jug fayul boppam. Ah, loolu nag buñ ca yeggee day doy war.
Waaw.
Mais avant ñu ciy ñëw, dañ koy déglu moom mu expliquer ñu.
Bisimilah.
Dafa am benn problème bu mu leen bëggoon expliquer, mooy sama benn doom boo xam ne bii dañ ko violé. Jour bi nga xamee ne guddi googu am na benn xale bu góor buñ ko fekkeek ba Yàlla def nañu jàpp xale bu góor bi, nangu ci moom téléphone am ak ñu fekk ko téléphone am ak pantalon am. Bon, man nag bi ma kiyee loolu, ma jël téléphone bi ak pantalon bi garde bu ci suba, ma jël sama doom yóbbu hôpital, yóbbu ci médecin yi, ñu xoolal ma ko, ñu ne daal kii dañu xam ne carrément dañoo egg ci moom. Waaw, ma jógee foofu dem gendarmerie, dem foofu def sama porte plainte, ñi defal benn papier pour ma dem hôpital pour ma seet certificat médical. Bi ma demee ci gynécologue bi laa dem, ma xool ko. Bi ma xoolee, mu ne xale bi dañoo egg ci moom. Voilà, ma ñëwaat, ma jël sama plainte yóbbu. Maanaam bi mu yóbboo, ma jox ko borom dëkk bi, borom dëkk bi jox ko. Léegi après bi ñu convoqué, muy xale bi ñëwee, ñu enquête ko, ñu laaj ko ni ne moom moo ko def. Après ci biir loolu ma laaj sama doom est-ce que moom kese la, mu xamal ma ne am na yeneen six personnes yoo xam ne def nañ ko, te xale bi dafa doon koo xam ne kii du wax. Voilà, moom du wax. Léegi nag ci biir loolu ma jëlaat ay convocation jox leen ñeneen juróom benn xale yi, ñoom ñëpp avoué nañu ñu ñoo ko def ci gendarmerie bi.
Bon, ci biir loolu gendarmerie def na enquête, yóbbu na dossier bi ci procureur. Bi mu demee foofu jox ko tribunal foofu. Tribunal bi yàgg toog na ay 4 mois ñu door leen a woo. Bi ñu leen woowee ñu déglu leen. Man nag jour bi ñu leen di woo man déw comme convoqué ñu ma déw, waaye ñu ñëwaat ñu bàyyiwaat leen. Bi ñu leen bàyyi ma toog ab diir, ma delluwaat foofu di leen laaj sama dossier fan lañ ci toll. Boobu lañ ma xamal ni xale yi ñëw nañu fi déglu leen, mais ñun ñoo leen bay en attendant. Voilà, ñun ñoo leen bay, mais bu leen soxlaatee dina leen woo. Ah, ci biir loolu nag toog nañ lu yàgg lu yàgg lu yàgg. Ci normalement si fekkoon ci logique la, man sama doom war nañ ko woo, ki nga xam ne témoin kii jàppoon xale bu góor bi mu fekkee leen ak ci guddi googu, kooku tamit war nañ ko woo, mais boobu loolu amu ci. Dem naa foofu nag ñetti yoon di réclamer, toujours le même wax lañ may wax. Léegi nag man dama dem ba sës, nit moom xol rek la am, te mënuñoo defal nga xam ne sa doom boo xam ne am na 16 ans ñu koy def yenn yi nga mën ko supporter. Chaque jour maa ngi daje xale ci biir dëkk bi. Loolu nag wax dëgg Yàlla maa ngi koy téemal ci population bi yëpp. Justice bu deful liggéeyam, man dinaa fajal sama bopp, te bu ma fajalee sama bopp tamit damay assumer. Bu fekkee man nañ ma jël si sans problème, mën na nekk sans problème. Waaye daal comme yóbbu naa ko ci yoon boobu ba léegi, ça fait 8 mois léegi ci affaire viol kenn waxu ci dara. Maa ngi témoin population bi yëpp, bu justice bu ci deful lu ci war ci lu nu mu gën a gaawee, man dinaa fajal sama bopp ba pare ma jébbal sama borom sama bopp ci yoon.
Yàlla bu ñu yegg foofu.
Ndegam moom dem na ca docteur ya. Ba docteur ya dëggal ni doomam ja yegg nañ ci kawam ci lu dëppawul ak coobareem. Mu yor kayit yu docteur bind signé ko. Dañu ca war a def lañ ca war a def, ña def loola ñu daan leen. Gannaaw nag moom boobu ba léegi mu ngi xaar, léegi moo tax 8 weer. Na dem seeti Association des femmes juristes du Sénégal. Ñooñu sawar nañu ci taxawu jigéen ñi am ay jafe-jafe ak justice. Loolu mooy seen affaire, ñoom dañ ciy tax ci def seen tànk tubéy liggéey ci bu baax. Bu leen demee seeti jox leen kayit yi, ñooñu jàng nañu droit, nu xool kayit yi jàng ba mu wóor leen ni kii li muy wax ni dañoo yegg ci kaw doomam ji te amul benn évolution ci wàllu justice. Ñoom lañ ca war a taxaw ci wàllu Danañu porter combat bi ba parce que am na femme yoo xam ne loolu moo leen fi nekk, mooy di xeex ñiy violer jigéen ñi.
Ñu porter combat bi.
Na leen dem seeti ñu lëkkaloo daal ci kaw ñu def loolu. Mais bu mu fajal bopp.
Déedéet.
Moom musiba la.
Faj bopp moom ñaar lay jur.
Yàlla bu ñu fa yegg.
Benn mooy yaay mujj sa diggante ak sa justice.
Ok.
Gis nga keroog dégg naa ministre de la justice bu bees bi Aïssata Tall Sall mu wax lu am solo tribunal. Assemblée.
Assemblée jëkk wa ah boo koy ba tribunal tam wàcc na di ndax avocat.
Waaw, mais comme assemblée la ko waxee.
Ok.
Nee na kuy défier justice da ngaa xamul li xew ci bureau juge d'instruction yi.
Wallaay dëgg la.
Kuy défier justice da ngaa xamul li xew ci salle d'audience yi.
Wallaay wallaay dëgg la. Wallaay dëgg la.
Xam nga doomu aadama bu nekk li mu war a ñaan mooy mucc ci justice.
Billaay billaay dëgg la.
Yàlla nag mooy muccal.
Wallaay.
Mais ku fa dem teg fa sa tànk, dayo boo mën di am, tur boo mën di am, garaat boo mën di am, boo fa demee di nga xam ne fu lañ naan
Wallaay. Wallaay. Fa mbaxana doone benn.
Bon, xam nga loolu sax mooy.
Commissaire yi ak ñoom seen.
Voilà, loolu la quoi, loolu la.
Wallaay.
Mais fa ngay xam ne moom kàddu gi benn la. Moo tax nit ki lu muy ñaan, ni ngay ñaanee di mucc ci accident ak ay du lay yàqal ci àdduna.
Benn la de. Wallaay.
Ñaanal mucc ci justice.
Article yi moo bari yu sew yoo xam da ngay dem ba yegg.
Donc merci beaucoup.
Da ngay dem ba toog ci bureau bi ñu génne la livre ne la erreur bi nga def fii la, article nangam ak sàngam, mu leer la ne lii du waxu benn nit.
Di wax benn nit.
Te mënoo ci dara.
Dara nga si mun.
Mënoo ci dara dara. Moo tax li ma koy ñaan mooy na patienté. Xam nga nee na 9 mois, 8 mois la, mais gis nañ ci réew mi coowal viol lu dem 2 ans.
Waaw, toj na réew mi.
Waaw kay.
Coowal viol toj na réew Siif.
Lu dem 2 ans.
Mais lii du agression la.
Siif nag yàgg naa yëngal réew mi. Agression la.
Lii agression la.
Waaw, mais lu mu ci mën di doon moom.
Peut-être lee mën naa xaar ñu koy àtteeg di enquête ak, mais lii agression la.
Waaw, mais
Paa bi bu yoree ay preuve am, yoon dafa war a taxaw ci loolu.
Waaw, mais man daal li ma koy xelal.
Waaw, nga dem si femme yi.
Li mu wax metti na.
Metti na trop.
Sa doom la ñu ko def.
Waaw.
Nit ña moo ko def, ngay xëy di jàkkaarloo ak ñoom.
Waaw.
Mais bu mu yegg ci di fayantoo ak ñoom.
Loolu moom erreur la.
Wóorul.
Parce que man bés bu nekk Abdoulaye Diop tooñ ma fii, ma mun ko fay sama bopp, mais am lu may seet.
Ok, te beneen bi stop mooy gis nga jaañ wax gi mu ko wax nii sax fi mu ne booy yooyu wala ñooñu tey lu leen dal.
Dañ nan moom la.
Mi ngi ci coono.
Waaw, wallaay wax nga Waaw.
Na toog muñ. Li am am na.
Kalaame ji.
Jaar na fi mu war a jaar. Justice cim réew Loi cim réew dañ koy doyloo. Même bu fekkente ne deful li mu war a def, yow defal li nga war a def.
Damay dégg Damay dégg ñoom ñuy wax léeg-léeg: le temps de la justice n'est pas le temps des citoyens.
Hommes.
Damay dégg ñoom ñu koy wax, ñoom takk ñit yi nekk si affaire atte yi.
Effectivement.
Kon na jël temps justice, mu jox ko temps, mu topp jaar fi mu war a jaar, seet ñi mu war a seet, ñu lijjanti loolu.
Ñu ngi noonu.
Waaw.
Démb dañ fi doon wax agression bu amoon ci VDN 3 bi.
Mais nag lii métti na ci xol de, jaay ku ci nekk rek na nga ko seet ci sa bopp. Sa doom ñu def ko naka sudul noonu ba noppi ngay daw di topp ci ginnaaw yoon mu taxaw, lii dafa metti na de. Nañ dem.
Nañ dem, nañ dem suñu muñ rek.
Démb ñu ngi fi doon wax agression bu amoon ci VDN 3 bi.
Waaw.
Loolu nag dafa sulli coowal insécurité lu am ci réew mi ba gars yi fu nekk la ñuy yëgloo. Di woote ci 77 157 17 wala ci 76 177 17. Di wax ak ñun. Kii ngay waaj a dégg moom, agression yi muy dund wala moom yi muy wax, nee na Géejawaay la xew.
Géejawaay mu Mohamed Aïdara mi.
Waaw. Waaw.
Ak Alioune Sall.
Waaw.
Ak Lat Diop.
Waaw.
Ak kan? Balla Gaye.
Sidi Diop.
Sidi Diop.
Ngaaka Blindé.
Sidi mooy ban bu mu woyoon keroog. Bu Ana bu yàqoon sama làmb ja keroog, Sidi Diop.
Ngaaka Blindé. Non, du Sidi Diop ba yàq sa la ki ma àndaloon la.
Ba waay ba nu mu tudd waay ba?
Waaye na ba jolle
Na ba jolle la.
Du Sidi de, yow ki Sidi àndaloon la.
Sidi Diop.
Nga bàyyi Nga bàyyi sa liggéey bi ñëw taxaw di xool xale bi.
Mooy saay saay.
Man moo tax Jaañ yow. Jaañ ñi lay seel mën nañoo muñ.
Sidi. Oh.
Kii.
Yow nag.
Ah, Ndiaye, lu xew ci VDN 3?
Xam ne boo toogee fii di wax Jaañ naan ko ki lay sëyal mën naa muñ.
Dëgg dëgg.
Te yow dal sama xel mi li muy xalaat.
Mais lu garaaw ci xew de.
Ah.
VDN 3 bi lu yéeme ci xew.
Fii nag du ci VDN 3 bi, fii Géejawaay la.
Géejawaay ci boppam.
Waaw.
Ah, doy na waar.
Man mi dëkkoon ay Yëmbal ak Sam-Sam ak yooyu, xam naa fi muy wax. Yéen a ngi lim ñi dëkk Géejawaay, fàtte Seydou Nourou Ba.
Seydou Nourou imam.
Maintenant.
Imam.
Seydou Nourou.
Seydou Nourou booy Géejawaay la. Am na ñu sorol Géejawaay te dëkk ci kër gi tam.
Jaañ, déglu li mu wax.
Nan dem.
Géejawaay fii ci terminus 41 bi, marché bu bees bi, yoon bu jëm ci bassin yi. Wax dëgg Yàlla, Mouhamed Ndiaye, dañu bëggoon ngeen jàppale ñu si. Sonn nañ fi lool ci agression yi. Agression yi bëri na fi lool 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 lool. Agression bi ak sàcc tamit, sàcc dugg kër yi tamit, dugg ci kër yi tamit di sàcc ay xar, lu ne lu ne fii am na fi quoi. Wax dëgg Yàlla, dañu bëggoon ngeen jàppale ñu si. Sonn nañ lool ci agression yi fii, bëri nañ fii lool. Yenn heure yi doo am fit pour jaar fii ci booru bassin bi. Ci fii ci ruq fii da ngay jaar fii nga wàcc kat fii ñu agressé la, nangu li nga yor lépp, nanga sa portable, nangu sa alal. Loolu du fi xaaj, du fi jeex. Chaque jour que Dieu fait sonn nañ ko fii. Ngeen bugg ngeen ñu bëggoon ngeen jàppale ñu di alerter waa police Wakhinane bu Géejawaay. Waaw, ñu ngi leen di alerter pour ngeen jàppale ñuy def ay descente. Waa police Wakhinane ñuy def ay ronde fii ci Géejawaay, ci terminus 41, étage Madiala. Waaw, bëgg nañ daal ngeen jàppale ñu ci loolu, parce que man mii rek semaine bii ñu génn nii rek victime laa ci. Waaw, dañ ma fekk sama, dañu ñëw suñu kër. Waaw, sàcc yi dañu ñëw suñu kër, tëb fii sàcc suñ ñaari xar moo fa nekkoon, ñu jël benn bu gën a mag bi, bàyyi fi beneen bu ndaw bi. Te bi ñuy sàcc suñu xar yi fii, dafa am lu ñu def beneen bu ndaw bi, xawma lu ñu ko def. Waaw, ñu yóbbu suñu xar boobu ba léegi amuñu. Mooy loolu quoi, tas yaakaar rek lañ fi nekkee, tas yaakaar rek quoi. Waaw, wax dëgg Yàlla moom sonn nañ lool ci, surtout rawatina agression yi fii, sàcc portable, sàcc xaalis, jël sa kii fii nii ci bassin bi, ci booru bassin bi, terminus 41 bi. Yenn heures yi amuloo fit pour jaar fa. Waaw, di leen alerter nag kii waa xalaas pour ngeen jàppale ñu si. Wax dëgg Yàlla quoi, chaque jour que Dieu fait fii sonn nañ fi lool. Booy, c'est des vrais voyous, da ngay waaru quoi.
Te gis nga Aba, xalaas bu amoon ubbi antenne, nga déglu nit ñi dund insécurité, par exemple zone de captage.
Zone de captage, waaw.
Ñemeetuñoo génn.
Bay li ngay wax itam.
Bilaay bilaay, ay nit, xam nga moom phénomène moo fa am léegi. Ay nit ñoo jël seen ay moto, bàyyi ba gis la nga yor téléphone waaye nga yor saak buñ mën a këf. Dañ koy këf dem seen yoon. Boo résister ñu génne la ngànnaay, jaasi wala paak.
Ci Yàlla suñu borom. Noonu nag réew mi nag war nañ si jóg.
Xam nga da ngay wax ñu naan la insécurité fépp la am. Mais bu demee ba jéggi dayoo. Waaw, mais dañ ciy wut solution nag.
Waaw, dañ ci war a bandi yi waruñoo mujjee affaire bi, waruñoo gagné.
Déedéet, déedéet.
Noonu ci woo commencé commissaire Thiandoum.
Te am na loo xam ne maanaam ñi dëkk ci koñ bi waruñu ko accepter.
Déedéet.
Agresseur yii ñëw ci koñ bi yëpp, kenn dëkku fa.
Kenn du ko fa moom.
Waaw.
Waaw.
Agresseur koo dégg mu ne la agressé na ci koñ, kenn du am sa sœur wala sa sœur bi la yar wala sa yaay xarit wala dara nga koy agressé.
agressé ko. Déedéet.
Maanaam waa koñ bi ñoo war a jël seen matuwaay avant dara.
Beneen bi ci topp mooy tant que ñi ngi leen di jàpp, di leen teg ay sanctions yu ndaw, di leen bàyyi, Buñ génnee dañ cey delluwaat.
Xanaa fii amul travaux forcés ci réew mi ngay tojee xeer.
Tool yi dafay jeex loolu kay.
Ñu takk la ay bracelet yóbbu la ci àll ba nga bay par la force Nit ñi dundee.
Organisation la laaj.
Mais je pense loolu dafa am ci peine boo xam ne bu fa eggee ngay soog la ñuy soog a yegg ak yow foofu.
Loolu est-ce que am na fi?
Waaye damay dégg ay 20 ans de travaux forcés yëpp danaa ko dégg surtout ci assises yi.
War a def yooyu. Ku nu fi jàpp nga agressé nu yóbbu la nga bay ginnaaw gi di maxa par la force ak doole mbaam rek léegi mu réglé wu.
Ah, comme da nga yor doole di ko jaay nit ñi daal.
Loolu la nu woo commissaire Thiandoum moo nekk ci làmb ji.
Waaw.
Moom ba mu ñëwee ci làmb ji ba léegi làmb ji dafa réglé moom fee les.
Jaañ jan làmba réglé.
La làmb ji jalti jalti ji nga gis nii.
Jaañ jan làmba réglé.
Kay moom la.
Wala maa ngi yow dañoo bokk làmb ju seetaan.
Non. Non, Làmb ji xam nga kañ lay
Lamb ju réglé, mbër dina tiim mbër di ko dóor ni daggee ca làng nga ñëw dindi ko. Loolu mooy lamb ju réglé.
Loolu dafa am fay.
Lamb ju réglé dinañ tiim arène nationale di wekki chaise di ko sànni.
Déedéet Ndiaye.
Lamb ju réglé danañ génn arène nationale di agressé ba keroog ñuy dugg seen kër.
Li nga mujjee wax amatul.
Banti?
Génn arène nationale di agressé.
Waaw.
Amatul.
Non, dañ ko defewul ci lu wër arène bi. Mais ñu koy def.
Parce que Déedéet, parce que police bi ak gendarmerie bi dañoo teg taxawaay boo xam ne du ko dooree arène nationale ba biir Ndakaaru Ndiaye day am jalonnement. Ñu créer sens yoo xam ne oto yi dañuy génn rek dem. Nit ñi génn dem. Léegi si biti ak après arène nationale agression amatul. Xëy na si yoon wi gars yi bu ñu ñibbi fa la ñuy def lu leen neex. Mais li wër arène nationale yëpp lu ko dooree EDK ba arène nationale loolu jeex na.
Ah, defaraat nañ ko.
Yes, dispositif bu sax lañ fa def. Ba pare ci biir làmb ji léegi dañ fa def ñaari barrière ci biir sécurité autour de l'arène.
Avant ngay yegg ci géew bi.
Avant nga yegg ci géew bi am ñaari première barrière, deuxième barrière, am cordon police. Ku bokkatul dootoo dugg ak comme mënti doon ku war a dugg ci biir dootoo dugg. Li des nag ci kaw loolu police mënu ko lijjanti parce que 10 000 personnes yu jël décision dajji loo xam ne dañoo xeex 10 at pour ñu defaral leen ko, loolu police du ko lijjanti, gendarmerie du ko lijjanti. Loolu question de conscience la. Ñun ñoo fi doon wax ni amuñu arène nationale, di kaas di kaas ba Macky Sall defar arène nationale bi ba mu mel ne stade comme fanaan mu jox nu ko. Suñu xel bu tolloo ci bu nu daanee suñu mbër ñu dajji siis bi sànni ko, ku ko yëg kuy toog ci xeer yi?
Ñun la de.
Du Macky Sall de.
Xeer yu tàng yi kay.
Ku ciy toog amateurs yi ñoom ña nga def seen njesneer ànd ak seen i jeeg ñu xeeñ gongo ñu dem toog ca VIP yi siis yu nooy di naan seen i boisson.
Dëgg la de.
Nun ñi nga xam ne fan club bi nag bu ñu jëlee décision toog si xeer yi. Ah bisimilah.
Ñoo ko yàq.
Fa xam ne Loolu tubaarkàlla.
Ñun la de. Li ma mën a waat daal mooy li làmb ji rëy rëy rëy.
Waaw.
Mais nit laa ci gis boo xam ne du def erreur, du def infraction, du juum. Eumeu Sène.
Waaw, moom ak moom.
Yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Eumeu ku baax. Eumeu du juum du
Koko koko laay la bu la ma seen jàppee.
Lan moo xew fi Ndiaye?
Kii moom Aba wax na turu hôpital bi. Mais comme vendredi ba léegi ñu ngi jéem a jokkoo ak hôpital bi mënut a jàppandi.
Waaye ñoom tax du nangu jokkoo ak ñun hôpital yi?
Parce que généralement numéro bi ñu lay jox boo wootee standard ba ngay jot. Boo leen laajee numéro responsable duñ la ko nangoo jox. Li la ciy may jàmm mooy nga déplacé wu dem fekki leen. Te hôpital bi fa mu nekk, yaakaar naa ne caaxaan demu fa, caaxaan ñibbiwul. Mais waa ji dafa def accident. Loxo yi damm.
Ay.
Loxo yi damm.
Ñaari loxo yëpp.
Waaw. Yaram wi nàcc.
Gaañu na.
Ñu yóbbu ko hôpital. Nee na waa hôpital bi ne duñ ko laal te xaalis génnul.
Eh, ana urgence?
Looloo gën a tuuti nag ci lu mu dund ci hôpital ba.
Ay.
Dóor nañ ko fa. Jaañ déglu.
Accident bu méttee métti ba sama la ñaari loxo yëpp dàmm. Waaw, buñ ma ambulance bi jëlee yóbbu ma hôpital. Bu ma àggee hôpital, gars yi dañoo ne duñ ma laal tànku xaalis ñëwut. Ñu teg ma ci balankaar yi, weer ma ci naaj bi, ne deret di génn partout ci man, ci bakkan, ci loxo yi yëpp, ci gémmiñ bi deret di génn. Ba sama beneen nijaay moo ñëw daal di déconner foofu noonu, xam nga, génnee xaalis, génne ay ordonnance, gars yi door a ma laal. Xam nga, nekk naa foofu ci hôpital yu yàgg. Après ci lañ ma ne dañ may opéré. Ci opéré boobu nag, premier jour bu ma demee bloc, docteur bi ma war a opéré jàpp ma ci biir bloc bi, dóor ma, dóor ma, mbéj ma suma kanam yëpp néewi. Jour boobu sama yaram bi mënumaa def dara. Billaay, ci lañ ma piqûre laa, après laa jot a nelaw. Ñu def lu ñuy def ci sama loxo yi ba pare, après ci lañ ma génnee. Bi ma demee ba ma yeewu, après ci la sama yaay ne sa kanam bi dafa changé. Ma ne ko waaw, dëgg la, dañ ma daan dóor ci biir bloc bi. Mu ne dañ la daan dóor? Ma ne ko waaw. Ci la ma laaj, ma ne ko docteur buy dee sol noonu vert ku nekk noonu si suuf ci chambre boobu noonu. Ci la dem ba foofu fekk ko fa, indil ko problème, ñu jot a jàppante ñoom ñaari. Après gars yi attee, ñu waxtaan seen mbir. Bu may dem pansement tamit, xale jigéen yi fa nekk dañ may saaga ndey, di ma wax lu ne. Yaa ngi dégg, sama yaay jot na ci am problème ak ñooñu. Mais xam nga hôpital maanaam docteur Du nangoo jàppale maanaam ku yorut, maanaam day bugg a jàppale moromam docteur. Yaa ngi dëgg, ñoom souvent ñoom du ñu wax dëgg bi, ndaxte suma yaay sonal nañ ko hôpital trop, sonal nañ ko bu baax. Man mii di wax ak kenn, sonal nañ ma parce que dañ ma daan tàkk, dañ ma daan tàkk guddi ak bëccëg, dañ may tàkk, billaahi, guddi ak bëccëg dañ may tàkk, dañ ma daan dóor suba ak ngoon. Docteur sax bu ma yoroon, Yàlla def na ni génn na àdduna, ndaxte maa ngi ñaan dimbal pour ma mun a fajee sama loxo yi nii, ndaxte feer lañ fa def boobu ba léegi mënuma fexe ba génnee ko. Mais temps seddaay damay sonn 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 ba du ma xam sax lu may def. Billaay, sama xel yëpp day dem ci affaire xaru, est-ce que du ma xaru ma noppal benn yoon. Fii moom hôpital yi fi nekk moom doy na sekk ak barke, ndaxte hôpital yi fii moom dañuy reyaate. Waaw, ndaxte sonal na ma trop, sonal na ma trop, ndaxte fii nii nit day xam sax xam laa la wax de, teg ko ci balanka daal di koy dugal ci morgo ba, foofu lay jëkkalee deyam. Hôpital régional fii du ñuy fajee, parce que Yàlla dañuy rey nit rek, rey nit rek lañ fi nekkee. Ndaxte suma yaay sonn na, def na ci xaalis bu ne pour moom, pour sama loxo yi mun a wér, waaye boobu ba léegi suma loxo bi weñ mu ñu fa dugal ba léegi daf may sonal. Parfois sax su ma laalee bunte bu am weñ nii day mel ni loxo bi day maas. Su ma laalee bunte bi rek sama loxo day maas, barki borom Bamba, billaahi, man mi koy dund xam naa ko, billaahi.
Aba Ndiaye.
Ablaye Diop.
Ni ñuy organiser ay assises ci emploi des jeunes.
Waaw.
Di ko organiser ay ndajey waxtaan ci immigration clandestine. Hôpital yi réew mi ak gestion bi war nañ cee wax.
Def émission bu rëy.
Am na ñu baax.
Waaw, dëgg la.
Waaye bari na ci ñu bon de.
Loolu tam dëgg la.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm.
Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère mi ñu indil Gambie di vite fait, Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, savon bu baax bi te efficace di savon créole, Real Mix Premium Energy Drink, United Cosmétique di yëngu ci import export produits cosmétiques made in USA, batterie automobile Sisa ak Africa Fly Tour mën ci assistance visa andil ñu 2G gunge gaynde yi ci Coupe d'Afrique ba ñoo leen doon may.